لا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallam ala nabina almustafa alkarim, sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi tayyibin tahirin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Ruhul Adab TV, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen ñaanal tawfiq ak taysir, sutura sax dàkk te di ko sàkk ci yéen. Yàlla muy borom te kum ko defal nga am ko, Yàlla nañu boole jàmm. Su ko defee ñu ngi jël na beeg ziyaar gi di ko teg ci loxo bal Ustaas Seydi Pape Makhtar Diouf, ayadahullah wa nasarahu, mu joxal ñu ko mbooleem koo xam ne yaa ngi ci kër gu màgg selle ci sang yi góor yi ki jigéen ñi ak fu ñuy waay man di dégloo. Dara dellu siyaata yéen na ci kitaabu sayrul xalbi bil Mustafa al hibbi ilal hadrat rabbi ba Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Tey nag ñu ngi jëm suñ beneen qasida muy xarfu laam. Matlaw bi mi ngi tàmbalee ci li Taaha nabil anbiyaai thanaa'i bi waxti ixtiraabi misla waqti tanaa'i axinnu ilayhi haysu kuntu wa in danat marabiuhu zaxraftu fihi thanaa'i tataawala leyli fi dakaara muarraqa xaninan liman bayna naqa wa qubaai. Cheikh al Islam ne li Taaha jëm na ci Taaha nabil anbiyaay yonent bi yonent yi sanaayi samay tagg waxti ixtiraabi waxtu sama jege misla waxti tanaay mu ngi mel ni waxtu sama sori. Mu ne jëm na ci Taaha, Taaha mi nga xam ne mooy yonent bi yonent yi la jëm ca moom sanaa yi samay tagg, samay tagg daal ci yonent bi yonent yi rek la jëm. Yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg mooy yonent bi yonent yi, loola sikki nekkut ci, ndax amul benn yonent boo xam ne Yàlla yónni na la lu dul ne ba ma bala ngay départ dana jàpp ak yow kóllëre ne la su fekkee ne yonent bi ñu wax Muhammad alayhi salaatu wasalaam jot na la, ndax daa ko dimbale nga ne waaw, mu jox la sa mission nga ñëw. Alquran yaxal na ko is aqasa allahu misaaqa nabiyina lama ataytukum min kitaabin wa hikmatin summa jaakum rasulun musaddiqun lima mahakum la tuminuna bihi wa la tansurunnahu. Qaala a aqrartum wa aqastum ala dalika isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa anna mahakum min ashahidina. Loola kon sikki nekkul ci ne lii moo tekki ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam dëgg-dëgg mooy yonent bi yonent yi, wala lu fi ne sax nga ne yonent bi rek mooy yonent, ñu si des ñëpp ay tazahur yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la. Innama masalu sifaatika linnaasi kama masala nujuumu ma fafam déggal jooju wax. Bàyyi ne kon jëm na ci yonent bi yonent yi samay tagg, man nag sama waxtu jege ci yonent bi mi ngi mel ni sama waxtu sori rek. Ahinnu sopp naa ilayhi jëm ci moom xëy su kuntu safa ma nekk wayn dan bu jegee marabiahu ay pàkkam zaxaraftu ma taaral fii ci moom sanaay samay tagg. Yonent bi sopp naa jëm ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, fu ma mën a nekk yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam laa bëgg, moom laa sopp. Waaye nag mbëggeel ga fay dolleeku jamono boo xamee ne ay pàkkam jege naa ko, foofu nag damay sax taaral samay tagg ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ahinnu ilayhi sopp naa jëm ci moom xay su kuntu sa fa nekk naa wa in danat bu jegee maraabiyow ay pàkkam zaxaraftu ma taaral fii ci moom sanaay samay tagg. Te taawala yàggalante na layli sama guddi fi Dakar ca Dakar ma ërraqan ma di kun fookloo xani nen ma mbit moom ma aji sopp li men bay na naqaa ka nekk na ci diggante naqaa qubaa qubaa. Mu ne sama guddi yàgg na ci Dakar ma di kun fookloo ñàkk nelaw, lu tax kanaa sopp rek ki nga xam ne moo nekk ci diggante naqaa qubaa ak qubaa, te mooy sayyidul siyaadi sang-sang yi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Paris sa laylan ca Paris diggu guddi, bi Paris sa ca Paris laylan guddi xat arixtu foog naa te sawuqan mbit moom maa ji sopp yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jafaani beccongal na ma manaami ca may nelaw layla guddi gi kulla jafaay bépp beccongal. Mu ne ca Paris guddi foog naa ngir sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam samay nelaw yi def ma beccongal bépp beccongal, man maa fexe ba nelaw. Bi Paris sa ca Paris laakin wante aruhu gont naa li Tayba tin jëm Tayba xat isdattu doleeku naa saw xon cofeel inda qurbi liqaa jamono ba jege ak dajeega. Mu ne ca Paris ca laa ne, waaye nag ca ngoon nga laa gont rek jëm Tayba, sama cofeel sama mbëggeel dolleeku kañ waxtu nga xam ne jege naa pour dajeeg yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ila xaram yi jëm naa ca xaram ba alaali ba ji yëkkati ko rafi ba ji kawe Manaaroo ci ay soloram ilal marqadil maahi jëm fa tëdduwaay maahi kay ji faar réer maahi dalaali kay ji faar réer saxal dëgg ji riwaaye sama nandal. Mu ne jëm naa ci xaram ba yëkkati ko ba mi nga xam ne ay sorolam ya ma ngi ca kaw jëm ca tëdduwaay yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo faar réer saxal dëgg ji. Ilal xarami xali jëm naa ci xaram ba ji yëkkati ko rifii min naaru ba ji yëkkati ko ci ay soloram ilal marqadil maahi dallaali jëm naa ci tëdduwaay ka ji faar réer saxal dëgg ji riwaaye sama nandal. Ilal hujuraatin jëm naa ca néeg ya hazama allahu fa hazama fa màggal na allahu yàlla sa naa mbiram. Hazama ya màggal na allahu yàlla sa naa mbiram. Bi zamin ci ŋàññi mu naa di aji xoo xawloo war ko bi jafaay ci bëccëngalam. Maa ngi jëm ca néeg ya nga xam ne dëgg-dëgg yàlla moo màggal mbiram yooyu néeg. Ci ŋàññi képp koo xam ne daf naan xoo yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam ci beccangal, ndax yàlla wax na ko ne inna lazina yunaaduunaka min waraa'il hujuraat aksaruhum laa yaqiluuna. Ñenn ci ñi nga xam ne daal leen ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci biir néeg bi néegam ñuy taxaw sa biti di ko xoo xoo yoo xam ne ñàkk teggi de. Yàlla na leen su fekkoon ne mun ngeen ba yonent Yàlla alayhi salaatu wasalaam génn la kaana xayran lahum, konoon dana gën ci ñoom, waaye ñàkk ak teggi hin moo taxoon ñu koy def. Kon néeg yooyu dëgg-dëgg yàlla màggal na mbiram. Ilal hujuraatin jëm ca néeg ya azama màggal na laaw yàlla sënaha mbiram bi zamin ci ŋàññi munaadin maa ji xoo xawlaa wër ko bi jafaañ ci mbécce galam. Ila hujuraatin jëm naa ci néeg taaral laabal na allahu yàlla ahlaha ñoñ ñee ba min rijsin ci sobe wa fasaa ak ñaawteef wa kulla taqaay ak bépp ñaawte njàqare la bépp ak réeraange bépp ak tiitaange rek yàlla laabal na ko foofa dëgg-dëgg. Moo tax mu ne ila xujuraatin maa ngi jëm ci néeg taxara laabal na allahu yàlla ahlaha ay nitam min rijsin ci sobe wa fasaayin ak ñaawteef wa kulla taqaay ak bépp ak réeraange. Masaadirun mooy gongeekuwaay ayatin kéemtaani mara mawaaridu rahmatin mooy rootuwaay yërmande biyaa foofa la nekk lan raw dun toolu dan fiha foofa xalal la wàcce wa yu samaa yi waxi bu jógee ko ca ko jog asamaan. Mu ne néeg yooya mooy gongeekuwaay ay yàlla yi, mooy rootuwaay yërmande yàlla yi. Foofa la toolu dër ba yonent bi salaa wax ne maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadi janna. Sama diggante sama néeg ak sama minbar bi toolu dër la, aw dogit la ci toolu dëri aljana yi rek. Foofa la wayu sama yi daal di wàcc. Masaadirun mooy kem mooy gongeeku waayu ayaatin ay kéemtaan mawaaridu rahma mooy rotuwaay yërmande biyaa foofa rawdu toolu dër fi la nekk fiha foofa xala la wàcc waxi samaa yi fi ko jóg asamaan. Ma xatatu am daari sama mooy sippeeku waay xool waay ñooñ asamaan. Wa muntaha masiril mala mooy doytalu doxab ñooñ malaw aali aji yëkkati ko suruq diyaay ci fenk ak leer ya. Mu ne foofa mooy ma xatatu am zaari sama mooy sippeeku waay xool waay ñooñ asamaan mooy doytalu doxuwaay malaw laxlaa suruq diyaay ya fenk ak leer. Muy bayti bi boole ay maanaa yi kawe kawe kawe. Mbokk yi, kon xam naa su ko defee ñu taxaw ndi fi li ci rafet caar lépp loo xam ne jumte la ngeen baal ñu jubbanti ñu te xam ne mu ngi jóge ko ci jàmb fasaadi xeeb bu gàtt lu mu xam doon jéem a firi waxu sangama loon Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass. Seen bokk la seen xarit Ousmane Ndiaye. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
لا صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Ruuxul Adab TV, xam ak xamle, jàng ak jàngale, yeewu yeete. Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.